Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 405, muy numéro 405 ci bind yi nga xam ne waxtaan yi nga xam ne ci la ñuy leeral ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bunt bi xam ngeen ni ñu ngi ci tàmbalee yàgg, waaye ak jara yàgg, parce que daa bokk ci li ëpp solo ci nit ki, li muy fi muy jaar ba mën a am xaritoo borom bi tabaraka wa taala mooy ñaan. Ñaan yooyu nag daa bokk ci yi ci ëpp solo mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan. Te loolu pour ma xamal la lool rek, xoolal tey xadiisu tey bi. Xadiisu tey bi, ñaan gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan boroomam ci boppam moo ko sax, ñaan goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gis boroomam ci gént, waxtaan ak moom la mu bëgg a waxtaan, la boroomam bëgg a waxtaan ak moom. Boroomam daal di ne ko waxal, fa qul, waxal. Kon bii moom Yàlla ci boppam mooy sa yonent bi ne ko ñaanal. Lu muy ñaan lii, ah kon de ñaan gi jar naa fonk. Ñaan googu mooy lan? Allahumma inni as'aluka fi'la alxayraati wa tarka almunkaraati wa xubba almasakin wa an taxfira lii wa tarxamani wa ida aradta bicibadika fitnatan faqbidni ilayka gayra maftun. Ñaan la gu jëra mokkal. Balaa ñu firi ñaan gi, dañuy ñëw wax sababu xadis bi. Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne guddi tay day, booba ci ginnaaw jullit suba la woon, ci guddi gii day, mu ne boroomam daf koo dikkal ci ay nelaw, maanaam ci gént. Nee na ci melokaan wa gën a rafet ci melokaan yi. Nee na boroomam daal ne ko: yow Muhammad. Nee na ma ne ko: labbayka rabbi wa sa'dayk. Mu ne ma: ndax xam nga ña gën a kawe, mbooloo ma gën a kawe ci mbooloo yi te gën caa tedd, muy malaaka yu tedd yaag mbooloo mooma, ca lan la ñuy waxtaane? Hal tadri fii ma yaxtasimu al mala'u al a'la? Yaxtasimu la utilisé, mooy ndax kii di wax di jox kee, kii di ñu mel ni ñuy xuloo te fekk waaye discuter, Maanaam lan la ñuy discuter? Nee na ma ne ko déedéet. Nee na mu teg loxoom ci sama diggante mbagg. Nee na ma daal di xam li nekk ci asamaan ak li ci suuf. Maanaam bi mu defee loolu lépp ci gént gi la. Naka mu teg loxoom ci sama diggante mbagg rek, ma daal di xam li nekk ci diggante asamaan ak suuf. Nee na mu ne ma yow Muhammad, ndax xam nga mbooloo mooma lan la ñuy discuter? Nee na ma ne ko waaw, xam naa ko kay. Ña ngay discuter ca mbir ya nga xam ne dafay far ay bàkkaar ak mbir ya nga xam ne dafay yëkkati ay garaat. Nee na mu ne ma yan mooy mbir yooyee nga xam ne day fari bàkkaar ak mbir yooyee nga xam ne day yëkkati garaat? Ah, loolu lu jar a bàyyi xel la de. Ay mbir yoo xam ne ku koy def day far say bàkkaar, ak yeneen mbir yoo xam ne ku koy def day yëkkati say garaat fa Yàlla. Nee na ma ne ko mbir yooyu far bàkkaar day mooy dox ba nit koy dox ci dëggoom jëm ca jàkka ya di julli ji jumaa, mooy di julli ji ci waxtu julli yi, waxtu julli juróom yi, nit ki dem di julli ji ca jàkka ja. Dox googu muy dox dafay far ay bàkkaaram. Niki noonu muy toog ca jàkka ya ginnaaw bu jullee, maanaam di xaar julli. Moo tax ci benn riwaay mu ne di xaar julli ginnaaw julli, julli ba pare toog ca jàkka ja di xaar geneen julli, loolu day far bàkkaar. Ndiki noonu di jotal am njàpp, njàpp mi nga di ko jotal nag ci waxtu yi nga xam ne nag du waxtu yoo xam ne neex naa jàppe, mooy ci jamonoy sedd bi, xam ne heure boobu ndox mi day sedd guy, nit ki di jotal njàpp mi, mooy di jàpp njàpp mu matale, loolu yi day fari bàkkaar. Daane nag ya nga xam ne nag ñooy yëkkati ay garaat, mooy garaat ya nag nga xam ne moom boo koy def say garaat day kawe, mooy ifshaa'u salaam, mooy di feesal ab nuyoo, nga xam ne nit ki day nuyu ñoom romb da leen di nuyu, moo xam xam na leen moo xam xamu leen. Waliinul kalaam, ak di nooyal ay wax, maanaam nekk ku yaru ci ay waxam. Wa itaamu taam, ak di lelew ñam, loolu mooy financé rek fi sabilillah, moom nit ki di fop di defar ay ñam di ko jox nit ñi, loola it da ciy dugg di defar di leen jox luñ naan, da ciy dugg it di leen jox lu ñu jënde ñam yooya, mooy xaalis. Wa salaatu bil layli wan naasu niyaam, ak di julli guddi, maanaam bi nit ñi nelaw yow ngay jóg di julli. Nee na yooyu di yëkkati garaatu nit ki. Kon yële ay jëf la yoo xam ne day far bàkkaaram, yii ay jëf la yoo xam ne day yëkkati garaatam. Kon nag ci bëgg ay garaatam di yëkkati ci àjjana, nay bàyyi xel ci yi mu tudd, mooy di faral di nuyoo lu bari, ak di wax wax ju nooy, ak di joxe ñam ak wala la koy jënd. Loolu it joxe ak lekk ak la muy àndal yépp ca la bokk, ak di julli guddi. Julli guddi lu jar a bàyyi xel la. Nee na bi mu ko waxee loolu, nee na ba daan ne ko wa man yuxaafis alayhinna aasha bi xayrin wa maata bi xayrin. Mbir yii de képp koo xam ne sàmmonte na ak moom, buy dund ci yiw lay dund, bu faatu ci yiw lay faatu. Te yii mu fi wax yu yomba def la, parce que bu dee góor moom heure bu ñoddee waratut a toog ci këram, julli ji ca jàkka ja dafa nekk lu war. Kooku sax moom ci jéem a góorgóorlu ci lislaam, kooku moom ci yi muy njëkk a tàmbalee lay bokk moom. Waaye di ñuy nodd ngay toog di julli ci kër yi, kooku ci ak sàggante la bokk, sàggante gu réeréy sax. Nit ki dafa war a tàmmal boppam, maanaam bañ a bokk ci ñi nga xam ne Yàlla day woote ñoom ñu toog te fekk amuñu ngànt. Bu dee jigéen nag li gën mooy mu jullee ci këram, kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Nee na mu ne wa kaana min zunubihi ka yawmi waladat ummu, maanaam kii def yii di sàmmonteeg moom day mel ci bàkkaaram comme ne ko yaayam jure, mooy duutu dese benn bàkkaar, ay bàkkaaram day jeex takk. Nee na mu ne ko yow Muhammad, bu fekkee ne ñaan nga del wax ne, kon faqul na nga wax ne, boroomam moo koy wax de, allahumma inni as'aluka fi'la alxayraat, yow Yàlla maa ngi lay ñaan Jëf jëf yu baax yi, fi'lul xayraat mooy lépp lu Yàlla bëgg ku ko jëf rek ma di ko jëf, lu Yàlla bañ ma ku ko jëf rek ma di ko sori. Moo tax mu ne mu teg ci ne wa tarkal munkaraat, ak bàyyi lépp lu bon. Al xayraat mooy lépp lu Yàlla bëgg, al munkaraat mooy lépp lu Yàlla bañ. Kon mu ñaan ko jëf lépp lu Yàlla bëgg, ñaan ko bàyyi lépp lu Yàlla bañ. Ñaan gi mooy Yàlla, kon Yàlla nga ma dëppale ci may def lépp loo bëgg, dëppale ma ci may bàyyi lépp loo bañ. Wa xubbal masakin, Yàlla nga ma may ma bëgg al masakin. Masakin dees na ko firee ñi ñàkk, dees na ko firee it ku toroxlu, dees na ko firee ku toroxlu. Ñaar yépp nag lay firi fii. Ñi ñàkk ñaare ñooy ëpp lu ñu toroxlu, doon ñoo xam ne ndeysaan ñu toroxlu la ñu doon ñuy rëy rëyloog dara, ñu seeni mbir simple lool. Léeg-léegi nag nit ki toroxlu te fekk sax nag am na, waaye ku toroxlu rek da ngay daal di dugg ci masakin yi, mooy ñi nga xam ne daal seen mbir dañ ko simple. Mu ne nga may ma ma bëgg leen. Wa an taxfira lii wa tarxamani, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, yërëm ma. Gis nga xubbul masakin mooy bëgg ñi ñàkk, kooku daa bokk ci màndarga yi wane ni kii ab xolam mi ngi dund. Bëgg ñu ñàkk ñi ak di leen dimbali ak di taxaw ci seeni mbir ak di leen jegeel, loolu day wane ni nit ki xolam mi ngi dund. Ndax xol bi buy dund day gaaw a yërëme, bu gisee ko nekk ci jafe-jafe daf ko yërëm. Lu muy xalaat mooy nu muy def ba xettali ko, nu muy def ba sowe ko, nu muy def ba suturaal ko. Waaye xol bu dee mooy wow ba nga xam ne moom duutu yërëm ku ñàkk, duutu yërëm ku nekk ci situation. Bu gisee jirim du ko yërëm, bu gisee ñi ñàkk du leen yërëm, bu gisee jigéen koo xam ne borom këram dafa faatu du ko yërëm. Waaye day xool sax nu muy def ba gën koo metital, wala nu muy def ba jël sax lam jot yor. Waaye ki nga xam ne xol bi day dund dafay yërëm, dafay bariwaat lu muy yërëmi lool. Moo tax ñi baax ñi daa bokk ci melokaan yi ñi ni jëkk a xamee mooy ni ñuy dimbalee ñi ñàkk ñi ak ni ñuy ittewoo seeni mbir. Loolu bokk na ci melokaan yi ñi xam ne nit ki kat nit ku baax la. Waaye bu ñu gisee nit koo xam ne moom daa mel ne moom daal ñi am la bëgg amanteel, waaye ko ñàkk moom waxul ci sa mbir dara, du la dimbali, du la faale, du la kii, kooku moom loolu day tegte la ne xol ba moom dundul. Wa an taxfira lii, ak nga Yàlla na nga ma jéggal, wa tarxamani, nga yërëm ma. Wa ida aradta bi ibadika fitnatan, bu fekkee ne dangaa namm ci say jaam fitna, fitna jooja mooy masalan mu bëgg leen a sànq wala mu bëgg leen a alak, yooyu yëpp ci fitna jooju lay dugg. Faqbit nii, yow borom bi Yàlla nga ma faat, mooy nga jël ma. Faqbit nii ilayka, Yàlla nga ma faat xayra maftunin, ma doon koo xam ne du ma fitna wu, mooy sànq googee nga leen nar a sànq wala alak googee nga leen nar a alak wala fitin yooyee noonu ma mucc ca ba duma ca bokk. Xadis boobu xadis bu wér la, al imam Tirmidi génne na ko, al imam Albani wéral na ko ci Sahih wa Targhib wa Tarhib, ni ko noonu ci silsilatul ahadis as-sahiha. Kon muy ñaan bu am solo goo xam ne Yàlla ci boppam moo ko digal yonent bi mu di ko ñaan. Kon nag gi ñaan moom dañ ko war a mokkal, moom nag di ko ñaane lu bari, te ñaan gi dafa ëmb lépp lu ñuy ñaan mi ngi ci. Allahumma, yow Yàlla, inni as'aluka, maa ngi lay ñaan, fi'lal xayraat, jëf yu baax yépp, maanaam def jëf yu baax yépp, wa tarkal munkaraat, ak bàyyi lu bon yépp, wa xubbal masakin, ak bëgg ñu ñàkk ña, wa an taxfira lii, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, wa tarxamanii, maa ngi lay ñaan nga yërëm ma, wa ida aradta bi ibadika, boo nammee ci sa jaam yi fitnatan, ab fitna, faqbit nii ilayka, Yàlla nga ma jël yóbbu ma ci yow, mooy Yàlla nga ma faat xayra maftuun, ci ma doon koo xam ne kenn fitnaalu ma. Ñëw na ca ab riwaaya boo xam ne wala ci noo xam ne dollin ne wa asaluka, maa ngi lay ñaan, xubbaka, sa cofeel, wa xubba man yuhibbuk, ak Cofeelu képp koo xam ne daf laa bëgg. Maa ngi lay ñaan sa mbëggeel ak bëggeelu képp koo xam ne daf laa bëgg. Wa xubba amalin, ak bëgg bépp jëf joo xam ne yuqarribu ila xubbik, daf may jegeel ci sa mbëggeel. Loolu it ñëw na ci xadis bi. Xadis bi nii ma ko firee dafa làmboo riwaayaat yi ci wér ni mu demee. Kon ñaan gi lu ama am solo la, nañ ko jàng ay yoon yoon. Allahumma, buñ nee nañ ko jàng rek, imma nit ki gaaw di jël kiyam di bind, wala mu gaaw enregistré, wala moo xam daal comme que yii enregistrement bi jàpp ni na nit ki di ko déglu, di ko répété ba man ko, wala boog mu bind ko, wala nu mën a def daal ba na bokk daal ci li muy ñaane borom bi tabaraka wa taala, donte sax da ko koy ñaane ci wolof. Allahumma, ci wolof wala làkkam rek. Allahumma inni as'aluka fi'la alxayrat wa tarka almunkarat wa xubba almasakin wa an taghfira li wa tarhamani wa ida aradta bi'ibadika fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftun. As'aluka xubbaka wa xubba man yuhibbuka. As'aluka xubbaka, yow Yàlla maa ngi lay ñaan sa mbëggeel, wa xubba man yuhibbuka, ak mbëggeelu képp ku la bëgg, wa xubba amalin, ak mbëggeelu jëf joo xam ne yuqarribu ila xubbika, daf may jegeele ci sa mbëggeel. Kon ñun ñi bëgg doon xaritu Yàlla de moom lii war nañ koo bëgg a, war nañ koo bari luñ koy ñaan. Ñaan Yàlla ne ko maa ngi lay ñaan sa mbëggeel, ak mbëggeelu képp ku la bëgg. Te Yàlla moom ko amul mbëggeelam, loolu nañ ko jël comme régal. Borom bi bu la xasee bëgg na la leer ne naññi naññi ne malaaka yépp bëgg nañ la, yonent yépp bëgg nañ la, ña baax ña nekk fa borom ba yépp bëgg nañ la. Te Yàlla sax da lay defal ci xoli jaam yu baax yi ak mbëggeelam. Waaye nag bu la bañee de mënoo fexe ba ñooñu bëgg la moom, parce que ñooñu seen mbëggeel day topp mbëggeelu Yàlla. Kon nag li am solo du ñuy bëgg nit ñi bëgg ñu te fekk Yàlla bëgg ñu. Kooku amul benn njariñ. Wallahi alladi la ilaha illa huwa, mboolem àdduna bi bu doon ne dañ ñoo bëgg te fekk Yàlla bëgguñu, perte nañ. Waaye bu ñu Yàlla bëggee lépp bëgg nañu, lu baax lu ne bëgg nañu. Ku ñu bañ rek booba daa fekk Yàlla kooko Yàlla gërëmu ko. Kon loolu rek a jara ñaan, mooy xaritoo borom. Xaritoo borom kooku mooy objectif bi ëpp solo ci bu nit di am. Bu la Yàlla bëggee am nga lépp lépp, waaye bu la bëggul lan nga am? Dara dara. Mbëggeelu Yàlla nag ay garaat la, ay garaat la. Yi ci gën a kawe moom la ñuy tudde xaritoo, mooy ki nga xam ne moom Yàlla da koo bëgg dëgg dëgg bëgg nag ba boole ko ci ñi jaamam yi ko jege, moom la ñuy tudde almuqarrabuun. Boobu nag moom macha allah ay ku ci bokk. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci màggaayam, yow borom bi ci sa màggaay, ci sa kawe, ñoo ngi lay ñaan di la tàllal suñuy loxo nga may ñu ko ñun ñëpp, may ko suñuy waajur, may ko suñuy doom, may ko suñuy maam, may ko suñuy nijaay, may ko suñuy tànt, may ko képp koo xam ne am naa ñun relation bu mën di doon, moo xam ci mbokk la, moo xam daf ñoo jàngal, moo xam may ko bépp jullit ñun ñëpp nag. Yàlla nañu ko Yàlla may, boole ñu ko ñun ñëpp. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي